Président Bassirou Diomaye Faye mu doon jéem a tontu Ousmane Sonko sànq ci ndaje bi nga xamee ni moom la ñu doon amal te di ko amal suñu maam ji nga xamee ni mooy Ablaye Wade, di màggal 100 at yi nga xamee ni am na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla na gën a yokk te mu ànd ak wér. MC Bar artiste ba activiste la, mais da ngay gis ni vraiment président Bassirou Diomaye Faye, politiquement, ku ko yërëmut it da ngaa amulub xol. Politiquement, ku ko yërëmul ci politique da nga amul ab xol, waaye képp ku am xol vraiment di nga yërëm kii nga xamee ne mooy njiiti réew mi ci politique. Ci politique, en tant que nit koo xamee ni da nga am ay ambition politique te teewoo ci sa loxo dara lu la mën a may dara li nga bëgg ci politique. Li tax ma ni politiquement ku am xol di nga ko yërëm mooy politicien boo mën a gis ci àdduna, li feeg mënu la lire contexte wala discours bu muy tenir wala ndaje mu mu dem, lan moo ko nuru ca ndaje ma ak lan la war a mën a wax ca ndaje ma. Da ngay gis ni ndaje moo xamee ni Ablaye Wade la ñu ko wooteel. Ñu ñëpp xam nañu Ablaye Wade ci parcours, ñu ñëpp xam nañu Ablaye Wade ci discours, waaye ñun ñëpp xam nañu Ablaye Wade lan la daj balaa muy yëg ci nguur. 26 ans nga def ko ci opposant, daj lu ne, dugg kasu, génnaat, lu ne nga daj ko ba yëg ci nguur. Yàlla dogal yow nga nekk président boo xamee ni musoo am discours, musoo am parcours. Yow lenn moo tax nga dégg monsieur le président mooy benn nit boo xamee ni am na discours bi Ablaye Wade amoon, am na parcours bi Ablaye Wade amoon, am na légitimité bi nga xamee ni moom la Ablaye Wade amoon te nit ñi jox ko ko, moo la joxoñ ngir nga mën a nekk président. Léegi yow nga xamee ni nit kooku nga xamee ni moom nga tàqalikool te ginnaaw Yàlla boo jotee ci nguur moo la ko jox, moom nga wëlbatiku dem ci ndaje moo xamee ni ka ñuy màggal, ka nga xamee ni def na jëf ju jar ñu màggal ko, mook nit kooku nga tàqalikool ay fan ci ginnaaw, mën naa ne ñoo bokk lépp. Dem nañu sax ba ki ngay màggal muy Ablaye Wade toog na ñépp di ko seetaan, mu ni man su ma bëggee gis sama bopp, Ousmane Sonko laay xool. Ousmane Sonko daf may fàttali sama jeunesse, maanaam la ma dajoon ci bëgg sama réew, la ma dajoon ci sama réew jaral ma ma joxe sama bakkan, la ma dajoon ci sama réew jaral ma lépp lu musaana ñëw ma dékk ko ngir sauver sama réew. Ci kenn nit laa mus a gis ci politique gu Sénégal ci jamono jii mu nekk ci moom, mooy Ousmane Sonko. Ba ko Ablaye Wade di wax ci Ousmane Sonko, ñëpp a ngi fi woon, yaa ngi fi woon, ñeneen ñëpp a ngi fi woon, mais teewul Ablaye Wade loolu nekkoon ci moom, bi mu xoolee seetu bi, Ousmane Sonko rek la gis ci ginnaawam. Ku mel noonu nag, jàpp naa ni su fekkee ne am nga ay conseil ci politique, nga teew ci am ndajeem, la nga war a def mooy moom li mu bëggoon muy Ablaye Wade li mu nekkoon te mooy patriotisme ki nga xamee ne moom Yàlla, moom la Yàlla dogal mu am ko ci jamono jii, moom la la Yàlla joxoon, yow nga tàqale ko ak moom. Jàpp naa ne leneen li nga waroon a def mooy xool nan ngay def ba moom mu nanguwoo ñëwaat àndaat ak yow. Beneen bi si desit mooy nga taxaw ci biir ndaje moo xamee ne vraiment ña fa nekk ñépp mooy ñi nga xamee ni démb ak bërki démb ñoo doon am yéene ngir yow nga bën a yëg ci pouvoir bi. Démb ak bërki démb ñoo doon jabuliise, ñoo doon def lu ne ngir yow nga bañ a yëg ci pouvoir bi. Ñooñu tey bu fekkee ni ñoom nga taxaw di wax ci seen kanam, ñu jug di la tàccu, ay la yéwén nag, tiit jot na. Parce que li tax mooy wolof dafay wax ni ba ñi démb suñu nangoo tey seeni pexe moom moo jubul.